Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen nuyu bu baax a baax, di rafetlu ni ngeen di àndee ak rajo Futurs Médias. Am mbégte saa su nekk di ànd ak yéen ci RFM, ci émission Xalass, di suñu journal fait divers. Gërëm Aliou Ba mi nekk ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi. Gërëm leen ci déglu bi. Yegg si nañu ci Xalass ci RFM, nañu ma ci ànd ak Passepartout. Passe, maa ngi lay nuyu bu baax.
Alhamdulilah, Mamadou Mouhamed Ndiaye, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk auditeurs yeeg internet, di ziar ñëpp ci réew mi ak ci bitim réew, di la ñaanal jàmm, Ndiaye. Démb, équipe bu mag bii di Real moo dóor Liverpool. Dama la koy xibaar, xam naa seetaanoo ko.
Ñaata?
Xam naa ne daal moo ko dóor, fàtte naa ñaata. Wax loo xam, def loo xam.
Sama papa ju baax ci dama daan wax naan ma booy jéem loo mënul, ñi lay seetaan ñooy njëkk a sonn.
Maa la wax lii, Ndiaye, doxalal, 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 doxalal.
Ah.
Doxalal.
5-2 la.
Ah, jërëjëf. 5-2 bëri na di.
Ma bëri nag.
Est-ce que Xanaa Sadio Mané nekkut fa?
Ñen ak ñen ñoo dugal biti Real yi? Kan ci?
Liverpool.
Ah kay.
Ñu fa.
Ah.
Alhamdulilah yàlla.
Deuxième mi-temps la dugg.
Loolu de gàcce la, wax dëgg yàlla.
Ah. Pourtant moo dugal benn bitu Liverpool bi.
Moom Sadio.
Waaw. Te xanaa Ah, kon yëgoon ne reprendre na.
Sadio daa blessé woon di. Xam.
Kon yow xanaa seetaanoo match bi.
Non, damaa gis statut rek, gars yi di wax naan xaw ma lan Real, xaw ma remonté na, xaw ma lan ak lan yooyu quoi. Dama doon fuural nii rek.
Nettali baaxul.
Waaw, dama ci partenaire.
Kilifa goo fi dégg mu dugg. Ci dégg naag wax nañ ma.
Ak wax lu la wóorul.
Voilà.
Dëgg la de.
Sadio Mané nekkatul Liverpool, Sadio Mané reprendre bu sax football. Ma nga Bayern nag, ci blessure la nekk, day soog a reprendre entraînement collectif yi. Parce que xamoo football. Yow li nga xam mooy triandé na kook, violé na kook, gaañ na kook, faat na ko, yooyu nga xam, yamal ci yooyu rek.
Dëgg la, dëgg la, billahi dëgg la.
Bàyyi ma gërëm suñu partenaire yi.
Doxalal, doxalal.
Su ma la toppee di nga yàq sama émission bi. Ay ca kon partenaires yi ñuy gunge ci Xalaas, ñu leen di remercier bu baax a baax a baax a baax. Bokk ci ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout et pour tous. Di ko doxee, di ko waxee, lunette partout muy foo dem ci réew mi léegi mën nga fa am boutique Optique Vision Plus Sénégal. Ni seen showroom bu mag bi nekkee fii ci Dakar ci VDN bi, noonu la ñu amee boutique Kër Mbay Fall, boutique Mbour, boutique Touba, Louga ak Saint-Louis. Ay lunettes yu baax, ay lunettes yu garantie. Moo xam da nga ko bëgg ay commande sur mesure, boo ko defee commande bi ci temps bu gàtt ñu jox la ko, te ni nga ko bëggee noonu lañ la koy defalee. Optique Vision Plus Sénégal, lunette médicale wala ay lunettes yu fashion, lu ngeen ci bëgg rek, dem leen ci boutique Optique Vision Plus Sénégal. Seen numéro téléphone di 33 821 54 57, 33 821 54 57. Kirène avec Orange, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ñoom it ci Saint-Valentin 2.0 bi nga xam ne moom la ñu indil waa Sénégal, indil ko abonné yi. Ay bànneex kese la. Ñu baree baree bare ci askan wi abonné wu ci ñi am puce Kirène avec Orange, gis nañu seen bopp ci de Saint-Valentin 2.0 bi ñu indi ak ay looyu ngañaay yu baree baree bare te am solo. Ñu leen di remercier bu baax a baax. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, ñoom it kenn du ñoom. Ñoom ñu indi gamme bii di gamme vite fait. Démb am na ko ma wone ma: "Mouhamed, da ngay fàtte lu am solo ci gamme bi." Ma ne ko ah, mu ne ma indi nañu vaseline, vaseline vite fait.
Waaw.
Ci jamonoy sedd bi, mu ne moom du tàggoo ak moom. Ma ne ko ah, gamme baa ngi noonu. Donc bu weesoo crème pied wala crème main yi nga xam ne dañ ko indi pour sedd bi, lipo lèvre yi ñu indi pour sedd bi ngir ngeen bañ am ay tuñ yuy metti wala tuñ yuy xar, xam leen ne léegi vaseline vite fait am na marché bu ngeen dem, mën ngeen ko am. Mu fekk si nag yi nekkoon ci gamme bi, lu ci mel ne cuuraay bu neex bi nga xam ne cuuraay aaw, ñaareel, ñetteel, mais également cuuraay bant bi dàq yoo, frotté vite fait bu efficace bi, insecticide bi dàq yoo, weñ ak mbóot, savon king anti acné wala aloe vera, yooyu yëpp mi ngi ci gamme bi. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, seen numéro téléphone du 77 555 11 11, 77 806 15 19. Bi leen waa réew mi ñamee ba léegi réccuwuñu ko. Ñeneen a ngi ñoo xam ne jàmbaar lañu ci réew mi, di neexal xol yi ndax ay produits de qualité yu ñuy jaay. Mooy bijouterie La Rotonde. Parce que boo bëggee or, or pur, ngalam bu baax bi, or de qualité, 18 carats, 21 carats ba ci 24 carats, demal bijouterie La Rotonde. Arrivage bu bees tàq nag la ñu indi jamono ji ci innovation yu mat sëkk. Marque yi gën a yéeme ci ay bijoux, marque Pomi, Kaora, Paola, ay bijoux yu yéeme. Boo demee bijouterie La Rotonde, boo bëggee cadeau wala nga bëgg loo ci bëgg rek, sa xol dina sedd. Ñu ngi rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde, ci rez-de-chaussée bi. Seen numéro téléphone 70 639 60 60, wala ngeen woo leen ci 77 348 96 96. Ba tey bijouterie La Rotonde, mën ngeen leen a woo également ci 33 842 65 95. Partenaires yi ñu gunge ci Xalaas, di leen di remercier bu baax a baax a baax pass.
Classiquement parlant.
Fu ñuy tàmbalee tey?
Ndiaye, ci Suñu waa ji fa ñëwoon keroog barki démb yaakaar naa. Te frère am bi réer te nga xam dafa am laago, du wax. Du wax, du dégg.
Waaw, mooy ki nga xam ne dafa am frère muuma.
Waaw.
Bu leen réer.
Ma ngoog.
Moom dafa mel ne yàgg na sax bi mu leen réeree.
Yàgg na de, waaw, yàgg na. Pape Badji la tudd.
Kan ci kii wax wala kii réer?
Ki réer.
Kii réer.
Waaw, kii réer Pape Badji la tudd. Kii di wax frère am ñoo bokk yaay ñoom ñaar. Ñu déglu.
Ayca.
Man maa ngi tudd Demba, sant Sall, dëkk Tamba. Dafa am sama benn frère boo xam ne muuma la, Pape Badji la tudd quoi. Ñëw na Dakar ay 2011 2012, mais boobu ba léegi xamuñu ci laa la nekk. Ay nit daal moo ñu ne mi ngi côté Bon Maraîcher. Dem naa foofu plusieurs fois, mais pour doo mun a xam daal, dañ lay naan kii xamuñu ko ak yooyu noonu. Pour kuñ ci mën a jàppale rek ñu mën a retrouver suñu frère boobu noonu.
Dafa ànd ak laago, du wax, mais xel mi dara jotu ko.
Waaw, xel bi neex na, mécanique la doon def, oto da koy dawal. Su ma juumul sax permis jamono est-ce que yorutoon permis sax boobu mënumaa jàpp, mais mun na dawal yàlla daal ci oto yi la ko nag.
2012 la jóge Tamba ñëw Dakar.
La ñëw Dakar, waaw. Boobu ba léegi ñun xamuñu ci laal la nekk. Diggante Colobane ak Bon Maraîcher foofu laa dégg daal ñu ngi koy naan dégg nañ ko fa, gis nañ ko fa, mais man dem naa fa plusieurs fois, mais mënu ma koo gis, mënu ma koo dégg.
Ci jëmm nan la mel pour ndax amul benn mandarga bu ko nit ñi mën a xamee vu que du wax aussi?
Waaw, moom ku njool la, teint marron, en tout cas daal du dégg quoi, muuma la Pape Badji, parce que moom ku topp ci moom, man ci kooku laa topp.
Def nga lu am solo, gis nga yii. Dañ ciy jaamu yàlla.
Waaw.
Parce que soxla kenn jarut a xeeb. Xam nga wër ku réer coono la. Waaye wër ku réer koo xam ne yàlla da koo nattoo laago mu muuma. Mënul ne fii laa jóge, mënul ne fii laa dëkk, mënul ne fii laa bokk, mënul ne fii li fi ma nekk lii moo fi indi. Lenn rek nga mën a def pour dimbale mbokkam yi koy wër, mooy dem ci rajo yi. Taamu ci rajo bi ñuy déglu ngir jàllale ko fa. Yàlla na ko yàlla niital.
Amin, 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 amin.
Ñu dem feneen.
Ñu pare chauffeur la woon Ndiaye.
Waaw, chauffeur la woon.
En fait ci oto yi la nekk quoi.
Kon jàng na dawal ba
ñii naan ko waaw, am na permis sax pare, waaw.
Ndeysaan.
Waaw, am na permis, waaw. Ñii ne mi ngi côté daan doon nañ ko gis côté Bon Maraîcher, ñii ne doon nañ ko gis Colobane aussi.
Ndeysaan.
Waaw, donc buñ ci amee xibaar rek nañ ñu woo ci 77.
Mais loolu baax na nag. Xam nga par exemple àdduna nii la. Man nanguwuma nga am mbokk bu yàlla nattoo laago rek nga toog di ko seetaan.
Waay.
Su may toog di seetaan télé wala may dégg Cheikh Anta Diop ca Kees muy dem INEFJA, di fa def ay reportage, di waxtaan ak ñoom. Ñuy wax ñoom seen bëgg-bëgg. Keroog rek maa ngi leen gis ci TFM ñuy wax ne dañu bëgg matériel pédagogique, xaw ma didactique, xaw ma nu ñu ko tuddee. Parce que dañ koy soxla ci njàng mi.
Waaw.
Ñooñu tey xam nañu ne avenir u Sénégal dañ cee bokk.
Lu leer.
Parce
Lu leer.
Yàlla noppi na ba pare. Nga am mbokk bu laago, bul ko ginnaawal, bul ko sàggane. Bul ko xeeb, bul ko xeeblu, parce que yow mi am ku yàlla nattoo laago sa biir kër, boo ko xeebee rek yaa ko xeeblu ci biti. Te fi nga xamante ne ji yàlla dafa maanaam yàlla sàkk ñëpp, mooy def lépp. Maa ngi fàttaliku ndeysaan dem si yàlla Ablaye Mbaye.
Ndeysaan.
Jour bi ko Salam Diallo jàppee ci loxo, omat ko ci seenu Bercy bi. Mu taxaw jàkkaarloog ay nit yoo xamante ne ji ku ne lépp nga ko ci fépp. Mais yàlla sunu borom teg ko ci seen boobu noonu muy way jàkkaarloog ñoom. Après ngay xam ne lu am rek yàlla.
Lu am rek yàlla la, Ndiaye.
Bu kenn xeeb kenn.
Léegi nag gis nga ne Ndiaye, ñoom ñii nii, daf ci bëri ñoo xam dañuy góorgóorlu ci jàng, ci liggéey. Ñoom aussi war nañu fexe di leen dimbali ci seen insertion, waaw.
Accompagner leen. Effectivement.
War nañ leen maa ngi fàttaliku Ndiaye, mos naa bokk ak ñoo xam ay silmaxa lañu classe. Li nekk Thiès, Amadou Koli Diop. Li ngay wax nii, li koy dëggal mooy ñoom ñoo ñu dàqoon jàng fuuf 100 yoon te duñu gis. Ñett lañu woon. Xam nga instant ñu baal ma, xaw ma ci fan lañu mujj, waaye daal ñoo xam te ne macha Allah ñu yàlla mayoon xel lañu woon.
Xanaa xamoo ñëpp yi handicapé lañu.
Waaw.
Ñun ñëpp.
Tout le monde.
Dafa am yu feeñ ak yu feeñoon. Mais ñu ñëpp kenn matul. Nit moom boo noppee mat rek handicapé nga.
Handicapé.
Voilà, ñii nag ci cër la leen ko yàlla defee, ñii ci am xel, ñii ci jikko, ñii ci am-am, mais andi moom ñu ñëpp a yem daal.
Effectivement.
Fu ñuy dem feneen.
Ndiaye, balaa ñu def, dafa am benn affaire bu ma lay wax. Benn femme bu dëkkoon Saint-Louis, xam naa élément bi suba dinaa ci ñëw. Mais pour ñu attaquer ko, pour que au moins bu ay mbokki bébé Saloum wala bébé Saloum boobu dañu dégg.
Bébé.
Bébé Saloum mbër. Bu fekkee mi ñuy dégg, dafa am benn femme boo xam dafa nekkoon ci benn buumu sëy, ci li mbokk yi wax. Bi mu ci génnee, mu doon nekk ak bébé Saloum. Bi ñu nekkee ñoom ñaar, mbokk yi daan nañ déggante ak bébé Saloum téléphone. Ba xale bu jigéen bi jëlee ci ëmb seen diggante ñoom ñaar. Ba bébé Saloum woo mbokk yi, wax leen ni leen moom moo ko tooñ. Léegi nag bi ñuy déggante, benn moment bébé Saloum amoon fi problème, demoon kaso.
Bi mu génnee la ko mbokk yi gëj a dégg, ci la ñu gëj a dégg tamit xale bu jigéen bi. Xamatuñu ci lu mu nekk. Ci jamono yooyu neewoon na leen Bébé Saloum da ko bëggoon yóbbu Maroc pour mu liggéey. Ndax dem na wala demul wóoru leen, déggatuñ ko, gisatuñ ko, léegi mu mat 2 at.
Waaw, déggatuñu waa ji, déggatuñu xale bu jigéen bi.
Déggatuñu xale bu jigéen bi. Loolu xam naa dinañ ci ñëw suba, mais fii ak boobu fekkente ne daal ay mbokkam ñu ñuy dégg wala moom mu ñuy dégg xam ci dara, nañu contacter ci 77 150 17 17, ñu mën a au moins orienté Mbokk yi, waaw.
mbokk yi. Waaw, moo gën nag.
Voilà, démb aussi élément bi fi jàlloon, ñu doon booy yi doon seet seen papa, ñu koy wax préfet, te ñu waxoon ne dañ leen woon ne dafa génn àdduna fële ci Guinée. Jokkoo naa dem ak meilleur copain am.
Paa bi.
Waaw, meilleur copain am woo na ma ci guddi gi, xamal nañ ne effectivement préfet dafa génn àdduna.
Ndeysaan.
Ci jamono Covid bi. Li taxoon nag ay bagage am jotuñu ci mooy ni dañu ne bagage yi aussi dañ ko jël, xam naa ci comme Covid bi ak yooyu noonu, gars yi boole lépp denc.
Denc. Waaw, denc ci suulaale wala?
Suulaale, waaw.
Ah d'accord.
Waaw, moo tax ñu ne ay bagage am daal comme temps wu Covid bi la woon, mënuñu si woon kii.
Mais léegi ñoom li doon teey seen xel, doon ñu ci doon jiixi jaaxa, mooy ndax góor gi faatu na wala faatuwul. Léegi wér na péng ne Yàlla jël na ko.
Effectivement génn àdduna.
Ok.
Mais nag xam naa ne am nañ ay frères yoo xam ne ñoom xamuñu leen. Parce que préfet il paraît amoon na jabar à Richard Toll, à Dagana, Saint-Louis ak Dakar aussi.
Jéem la def link bi rek.
Incha Allah.
Loo ci mën def ko ci rek.
Incha Allah.
Mbokk dafa fort.
Dañuy dem Guyane.
Guyane.
Mi ngi nekk fële ca outre-mer. Xam nga Guyane ci est-ce que xam nga Guyane dañ ko boole ci France, mais mi ngi nekk presque vers l'Amérique du Sud. Ndiaye, bul ree nag, fi mu toll nii fi mu dugg moo dama ko maîtriser moom.
Dama laa xool rek gis professeur Lamane Mbaye.
Maa la wax lii. Moo nekk boori Réunion, boori Martinique, île Antillaise yooyu quoi. Waaw, Guyane googu dafa am suñu benn mbokk sénégalais boo xam ne dafa génn àdduna.
Du fa la ñoom Florent Malouda cosaano?
Déedéet, bul dugg ci yooyu. Dégg nga. Waa ji dafa nekkoon Italie, nekk fa 7 at. Gisantewul ak mbokkam, yaay ji gisu ko, ñu ngi doon déggante nag.
Ab sénégalais la.
Waaw, mi ngi tudd Modou Sall, su ma jum Modou Sall, Modou Sall. Bi mu demee Guyane nag, Cayenne, waa ji dafa génn àdduna, mat na 2 mois ngi nii. Amu fa benn mbokk. Foofu déjà bëriwul sax ay sénégalais, bëri na nit ñu ñuul mais bëriwul sénégalais. Rapatriement corps bi nag fi mu toll nii mooy problème bi.
Ndax dañoo xamul mbokk yi wala dañoo amul luñ ko indee?
Non, luñ ko indee la ñu amul. Autorité lañ bëgg ñu dimbali leen, buñ leen mënee jàppale ba seen kooru doom bi ñëw Sénégal.
Ndeysaan.
Ñu mën koo denc.
2 mois.
Su ma juumul, délai bi ñu leen jox vendredi la yem.
Ginnaaw suba.
Su ma juumul, waaw.
Kan lañ ciy déglu?
Yaayam wax na, nijaayam wax na.
Ñu déglu.
Déglu.
Dañu am loo xam ne tiis bu dal sunu kaw. Ñu am sunu benn xale boo xam ne moom moo gaañu, sama doomu bàjjan la. Yaayam mook sama papa ñoom ñoo bokk benn baay. Ñu toog ci xibaar bi dégg ne gaañu na. Depuis le 24 novembre la gaañu. Mu nga gaañoo ca Cayenne, ci Guyane. Mitti na lool. Booba ba léegi fa mu gaañoo ay mbokkam newuñ fa, te yaakaaruñ ci dara lu mooy état lañ ci yaakaar. Man maa ngi tudd Biram Senghor. Moom nag fii la dëkk. Ñu doon sakku nag ñu dimbale ñu li lay war a suri, ndax ñu fexe indil ñu ko, ñu jàkkaarloo ak moom, mun ko ñaanal Yàlla. Ndem affaire bi yàgg na, yaayam mu ngi nii mun ta dem fenn, di ko xalaat guddi ak bëccëg.
Maay yaay Mamadou Sall, koor bi nekk foofu am na 2 weer. Maa ngi nii, ñu ngi leen di ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, nu ngeen munti def ngeen dimbale ñu ci rek te Yàlla tax ba indil ñu ko, ñu tiim ko, mun koo ñaanal. 7 at la am àll, teguñu ko bët. Man maa ngi nii 2 weer maa ngi toog, mënumaa génn sax ci buntu kër gi, génn ci biti mënuma ko, toog rek di ko xalaat guddeeg bëccëg. Nu ngeen munti def te di jàppale ñu ci rek ngir Yàlla ngeen def ko, yaa rabbi, ñu sàkku ndimbal.
Moodu dafa def malaise, dafa def malaise ci oto. Benn mbokkam newul foofu, benn mbokkam newul foofu. Gëmuñu woon ne sax Moodu la. Fexe nañ fexe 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 ba ca hôpital ba nga xam ne fa lañ ko kiyee, hôpital bu Cayenne, yónnee nañ leen adresse yeeg lépp. Ñu fexe ba gis kees bi, ba kii nañ corps bi sax, ba photo ko, ba ñu xool ndax moom la wala du moom. Mais effectivement moom la. Demoon nañ biñ détaillé ñu sax li nga xam ne moom moo koy war a indi, waaye sunu loxo jotul sunu ginnaaw, te ñun nekkuñu foofu, te maison ba ba léegi jotul benn mbokkam boo xam ne ñëw nañ pour réclamer corps bi, parce que gisuñ ko. Ñuy ñaan nag ngeen dimbale ñu.
Modou Sall nag sama jarbaat la. 7 at def na ko Italie. Fii mu nekk nii lekkatuñ suur, naanatuñ mandi. Man heure bu ma tiimoon ndab, suma xel bu ko dajee rek suur.
Naa ñu ngi sakku ndimbal ngir Yàlla ak yonent bi, ngeen jàppale ñu, dimbale ñu ba muñ ko ñu mun koo tiimu, mun koo ñaanal Yàlla. Lii rek lañ ci bugg te di ci sakku ndimbal. Bu ñu amee loolu rek, sante ko Yàlla suñ borom.
Depuis le 24 novembre la gaañu. Jot nañ information bi depuis le 24 novembre ci dëkk bu ñuy wax Cayenne. Fa la gaañoo ci département Guyane.
Ndiaye. Balaa ñu dem ci lii, maa ngi jot information que ni Bébé Saloum daa dellu kaso. Mu ngi kaso yi pare.
Ngi prison.
Waaw.
Li gën a femme ba moom.
Moom la ñuy war na fi mu nekk nii nag.
Waaye déet, léegi kon ñun xam nañu fi waa ji nekk, wala boog wax nañ ñu fi waa ji nekk. Femme bi nag na góorgóorlu wax ki mbokkam nag moom, ñoom it ñu xam fan la nekk.
Waaw, ci loolu.
Ci Yàlla.
Ndiaye, lii nag moom damaa xamul ndax maanaam Guyane ci France lañ ko boole.
Waaw.
Kon maanaam président France mooy président Guyane.
Waaw.
Léegi kon ambassadeur bu nekk France, Sénégal bu nekk France moom mooy ambassadeur Guyane.
Ah, loolu nag wóoruma de, loolu nag wóoruma de.
Ndiaye, luy compliqué na nag de.
Loolu nag wóoruma de. Ah mais non, comme déjà ñoom yëglu nañu. Li leer ba leer mooy dina am suite.
Waaw, war na am suite de.
Soit doomi Sénégal yi nekk foofa te mën ci dara, daañu ko dimbali. Wala kilifa yi réew mi nga xamante ne ji ñoom it kii bu jaajëfal leen nag, ndax bari nay doomi Sénégal yuy faatu bitim réew. Ñu góorgóorlu ba koor bi yegsi.
Ba mu ñëw.
Te xam nga du lu yomb nag. C'est pas facile de.
Seen facture proforma bi xam naa dañu
Yow sax côté xaalis bi ngay wax, mais ci yeneen yi sax déjà. Moom donc ñoom it nañ ci góorgóorlu rek. Ndax yaay jii di wax ni jaaxle na. Donc sa doom faatu na rek doy na jaaxle. Léegi nag ndax danaa gis néew beeg duma ko gis moom beneen problème la. Nañ leen dimbale. Fu ñu jëm feneen.
Ndiaye, dañuy dem Libye. Temps jël naa naar gi nag de. Waaw, xam naa ni sama beneen mission incha Allah Libye la. Li ma ci jaaxal nag mooy Libye moom daa amul gouvernement. Seen dara daa wóorul. Xam nga li ñu waxoon fii ci Maroc yëpp, Libye gën a toj. Kii di wax ni moom it da doon dem immigré yi ba ñu jàppoon ko, tëjoon ko ci kaso Libye yi.
Moom mi.
Moom mi mu fekk fa nag ay Sénégalais.
Ci biir kaso bi.
Ci biir kaso bi. Léegi nag xam nga lu problème, luy problème bi Ndiaye, moo ne ñi ne ci kaso bi, ñi leen jàpp dañu leen di woolu seen mbokk yi fii pour ñu fay xaalis. Bu ñu fayee ñu génn, bu ñu fayul nag moom Yàllaa xam seen mucc. Day yëglu nag, am na ñu ci xam ñoo xam ña ngi ca kaso ba. Dina wax seen tur, wax fi ñu dëkk.
Te xaalis a leen fa bàyyi.
Xaalis moo leen fa bàyyi. Am na ku mu yónnee keroog benn vidéo, moom mi ngi dëkk boori Tamba gii. Ñu takk ko di laaj seen waa kër 500 000.
Ñu déglu.
Déglu.
Même man lin ma génnee am na loo xamante ne dañ ko koloo koloo lebal ma te booy bi sonn na fi coono boo xamante ne sa waay buñ ko jàppalewul du baax. Léegi siis yooyu ma bàyyi foofu nag, Ibrahima moom ma lay wax moo ñu fa gënoon yàgg. Ibrahima Baye boobu moo ñu gënoon yàgg foofu te situation moo gënoon metti. Bi ma ko expliqué nag moo tax bi ma génnee sama xel gën a nekk si moom. Am na beneen booy bi, kooku Pikine la dëkk, Pape la tudd moom tamit. Kooku maa ngi doon déggante yaayam, mais yaayam dafa ne moom tamit mu ngi lijjanti xaalis. Kenn ki Tamba la dëkk, Abu la tudd. Xam nga yeneen ñaari ñetti booy ñoom ñu ngi dëkk Casamance fële, ñoom ñetti booy ñu ngi dëkk Casamance. Situation bi nii la demee quoi. Foofu moom xaalis rek moo fii téye doomu aadama, mais bis bu sa xaalis ñëwee ak sa photo, ndax balaa ñu lay génnee da ngay envoyé sa photo ci prison bi. Léegi am na naar, du nit ku ñuul moo fay dem, naar yi ñoom ñoo fay demal seen bopp récupérer, wone sa photo foofu, ñu récupérer nit ku buñ la indee am na fu ñu lay teg foofu. Buñ la tegee foofu, bu fekk ñu jox la téléphone nga mun a déggante sa mbokk ñu yore xaalis bi, si lan lay jox benn numéro nga dugal xaalis bi, ndax xam nga li bi amul banque pour envoyer xaalis direct. Léegi buñ la joxee numéro boobu, boo dugalee xaalis bi foofu, ñu jëlal la taxi nga dem quartier bi ngay dem quoi. Man de maa ngi jógee 2021 Sénégal, mois de avril laa fa jógee. Bi ma jógee Sénégal dama ñëw Mali, quitté Mali ñëw Burkina, jóge Burkina ñëw Niger. Bi ma jógee Niger si laa ñëw Agadez, jóge Agadez ñëw Sabaxa, noonu laa ñëwee Tripoli. Waaw, ndax man ak moom ànduñu woon. Bi ma ñëwee Tripoli nag dañ ma puus, dama doon jàll si ndox mi lan nu jàppee. Man bi ma ñëwee si prison bi laa ko fekk, ndax prison bi li fi nekk si salle man na 20 salle. Bi ma fi duggee gisantewuñu, mais fu ñu nekkoon ñun, salle bu ñu nekkoon yaakaar naa 10 Sénégalais ñoo fi nekkoon, mais ñëpp dañu mujjee woon génn ba ñu des man ak sama ñetti yeneen gaay. Si la ñu transféré nag si beneen salle bi. Bu ñu transféré si laa gisante Ibrahima Baye boobu. Moom bi ma ko fekkee foofu, Fekkaan naa fa yeneen quatre Sénégalais ak ñun ñett, xam nga sept personnes lay doon. Prison bu ñu jàpp nag muy tudd Oursufane, du prison état, ay bandi ñoo ko yore quoi. Si ndox mi lan lay jàppee, ñu lay laaj xaalis. Te buñ la laajee xaalis, en tant que indiwoo xaalis duñ la bàyyi. Man na bi ma génnee, yaar naa six personnes laa fa bàyyi, ñi nga xamante ne ay Sénégalais lan. Maa ngi dégg na am na yeneen salle yi am na ay Sénégalais, mais man li ma gis, salle bi ma nekkoon, six laa fa bàyyi. Man sama boy bi ma àndaloon, kooku dafa mujjee ñibbi quoi, dafa bindu rapatrier. Gambie la mujjee rapatrier, ndax dañ ko tëjoon fii 3 mois. Buñ ko bàyyee si la bindu rapatrier quoi. Man na si laa toogoon, ñu puus ma, man tamit ñu jàpp ma. Man na bi ma defee prison bi 2 mois, Ibrahima Baye moom lay wax, kooku moo fi gën a yàgg, moom 8 mois la fi def. Prison bi seen prix bi ça dépend rek, 700 000 ba 800 000, gars yi dañ koy génnee. Mais balaa ñu lay génnee, foo nga envoyé sa photo, nga envoyé ko benn naar, kooku mooy dem. Bu la génnee, am na fu ñu lay yóbbu foofu. Boo ñëwee ba foofu, mun nga déggante say mbokk, ñu xam ne ne génn nga. Bu ko defee ñu dugal xaalis bi. Léegi dañ lay jox ay wattu, boo dugalul xaalis bi dañ lay delloo si prison bi. Buñ la delloo foofu nag, Yàllaa xam, ndax foofu lu fi nekk si doomu aadama kenn xamul nu mu toll, te dafa bëri ay saal foofu, bu dul xaalis doo fa génn. Dëkk bi amul gouvernement. Léegi fii Libi dafa nekk dëkk boo xamante ne comme par exemple boo nee Sénégal, Géejawaay day yore gànnam. Léegi ñooñu dina am koo xamante ne moom moo yilif Géejawaay, Pikine kazalika, Parcelles kazalika, noonu la quoi. Léegi ñoom seen quartier bi dañu créer seen benn groupe rek, xam nga, tabax benn prison, benn camp si booru géej, yore seen benn bateau quoi, mais bokkuñu si gouvernement bi. Même ñi nekk Tripoli xam nañu camp boobu.
Dégg nga de.
Bala ñuy sori, def benn précision boo xam ne Malick Thiandoum. Malick Thiandoum.
Malick Thiandoum menn.
Menn.
Bu làmb ji.
Moo ñu ko baaxee. Bébé Saloum nekkul kaso. Ki la ko wax dafa juum. Bébé Saloum am na sax combat bu mu war a bëre ak Baye Mandione.
Waaw, wax nañ ko léegi.
Saloum Saloum moo nekk kaso.
Saloum Saloum.
Waaw, mais du Bébé Saloum.
Cas bi nag Bébé Saloum la concerné.
Cas bi Bébé Saloum la concerné.
Waaw.
Kon moom nekkul kaso, mi ngi ci biti, mi ngi préparé combat am ak Baye Mandione. Voilà, d'accord. Kon nag na jéem a woo mbokki xale bu jigéen bi aussi, pour wax leen lu mu xam ci xale bu jigéen.
Édifier leen, waaw.
Voilà, donc amaana lim def dara nekku ci ah. Bu fekkente ne jëlu ko nag, jëlu xale bu jigéen bi yooyu, bu mu ruus, bu mu am kersa. Te it na teel a fay coow li nag quand même, ndax dafa am combat, soxla concentration, soxla yeneen ak yeneen. Na woo mbokki xale bu jigéen bi, bu xamee fi mu nekk mu wax leen ko, bu ko xamul mu wax leen ko, après concentré wu ci leneen. Mais di jéggalu nag ci moom. Bébé Saloum.
Waaw.
Il n'est pas en prison, nekkul kaso. Mais Saloum Saloum moo nekk kaso ah. Ci liñ wax. Merci beaucoup Malick Thiandoum. 77 150 17 17, ñu jokkoo ak Passepartout ci xalaas. Léegi nag dañuy dem Allo Présidence, bu ñu fa jógee Aliou dañuy dellu Yoff ci appel bi. Ay ci kon mi ngi noonu.
Jaajëf waay.
Allô, président de la République, président du Colorado, Colorado, Santa Cruz, président de la République, président de la République, bi nga mooy demeure sur à la carte de Dakar Plateau Cap la Consulat 1902 sama dépal bi xaw na yàgg la. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF Léopold Sédar Senghor Diatta 1964 ba Abdou Diouf 89 wala 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat. Ñu xaaran ba xam kii woote ba ko jot président ko kala roona fa lay woote. Salaamaaleykum.
Waaw sëñ bi, maa ngi ziar bu baax waay.
Delloo ziar bu wér.
Mbaa am ngeen jàmm?
Sant Yàlla.
Mbaa lépp tawfiix?
Sant Yàlla bu wér.
Tubaarikàlla, tubaarikàlla.
Joxal tur beeg sant bi fi ngay woote.
Ana président bala maa nuyoo wala may wax?
Président nii may waxanteeg yow dafa jàpp.
Ah.
Dafa jàpp ni dafa jàpp.
Moom de xam naa ni li muy jàpp bari na de, moom day sàll ngaari bu regete, tubaarikàlla, mën naa jàpp de.
Waaw, ndax mooy président de la République.
Ah waaw, waaye dëkk ci jàpp rek, président dafa jàpp, président dafa jàpp. Waaw, moom kañ lay bàyyi?
Bis bu bàyyee ndax réew mi dana demati.
Ah waay, doy na waar waay.
Ay ca doxal.
Ah waay, yéeme na waay.
Ay ca boo amee looy wax ndax ma koy wax.
Waaw, man baykat laa. Man damay bay gerte.
Baykat nga?
Waaw.
Da ngay bay gerte.
Di bay dugub.
Di bay dugub.
Di bay donte ay lujum sax dama koy bay, ñam bi ñoom carotte ak ñëpp dama koy bay.
Maam bayum noor.
Waaw, mayum noor ak mu nawet yëpp laay boole. Waaye damaa seetlu li ma bay lépp. Wax dëgg Yàlla, chinois yi moom jënd nañu ko.
Ah, chinois yi jënd nañu.
Gàcce ngaalaama chinois yi.
Ah.
Waaw.
Lan moo tax ci nga jaay ko chinois yi?
Waaw, la tax ma jaay leen ko mooy ñàkk pexe. Ndax bu fekkee man damay bay ci réew mi, di def consommer local, te bu nu ko jaayee ci réew mi ñu fay nu prix yoo xam ne bu nu ko jaayee perte, maanaam ñu seetaan nu.
Waaw, prix bi du baax liñ leen koy jëndee ci réew mi.
Maanaam liñ ñu ko bëgg di jëndee moo ndaw. Léegi nag prix yu ndaw yooyu nag boo ko jaayee nag perte, léegi fan ngay jëlewaat jiwu sax boo bëggee bayaat? Léegi nag man xam naa ni sax am naa lu ma naqari, ndax bu ma sañoon du ma jaay mukk sama mbay chinois bi ñu defaraat ko ñëw jaayaat ñu ko lu seer. Waaye léegi foo jëm, secteur privé yi toog dinu seetaan, kenn ku ne na xàjj say bët dinu xool. Waaye dama ni loolu moo tax ñu jël sunu gerte, jël sunu mboq, jël sunu dugub, jël sunu lépp jaay ko ñi nga xam ne ñoom ñooy chinois yi, amuñu pexe.
Dëgg te réew mi bari na milliardaires yoo xam ne mënoon nañoo investir ci loolu.
Ma ni milliardaires yi fi ne duñ def lu dul dem ci concert yi di baatare.
Dëgg it waay, waaw, loolu it am na.
Waaw, jëli ay milliards dimbali woo ci nit, defoo ci lu baax, jëndoo ci baykat, consommé local, defoo dara, xanaa dem ci soirée yi ñu naan la sa maamay diw, sa maamay diw, ngay baatare ay millions, foo ko teg?
Dëgg it loolu de.
Fan?
Bokkul ci li jëmalem réew kanam de.
Ba léegi réew mi fan la jëm? Bu ñu waxee ñu ne nan leen bàyyi, waa léegi boo bayee ba noppi kenn jënd ko, foo jëm ak sa mbay?
Dëgg waaw, doy na waar de.
Nañ waxante dëgg.
Boo waxee nu ne jeunesse bi nan dellu ci àll yi.
Ah waaw.
Dem ci tool yi.
Waaw.
Te tool yi moom tubaarkàlla da ngay bay bay bëgg a dee, jëndee 20 suul ci suuf.
Waaw.
Boo génnee réew mi di la fay 10 dërëm wala 5 dërëm.
Ah waaw, mi ngi noonu.
Dëgg it wax.
Te bu ñu waxee ñu ne réew mi bayatunu, waa bay bay bëgg a dee te kenn jënd ko, mbay ma lamb ci yow.
Tey moom Ma ne tey dégg naa dëgg de.
Foo jëm ak mbay ma? Ah waay, dëgg neexul waay.
Dégg naa dëgg, dégg naa dëgg.
Réew mi bëgg na noo liggéey, jeunesse bi bëgg na noo liggéey.
Chinois bi bu jëndee kilo bisaab ci réew mi 40 yóbbu ko bitim réew, bu ko defaree bu ko indee.
Waaw.
Maanaam kilo boobu dana la coûter lu mu dee dee 120.
Ah, mi ngi noonu.
Ah, doy na waar de.
Mi ngi noonu. Léegi nag ñu naan bàyyi leen, bàyyi leen, waaye léegi bàyyi leen, ñu bàyyi bay bëgg a dee, li ñu amoon lépp ñu sol ko ci suuf, ñu pare mbay ma lamb.
Doy na waar de, waaye nag ah bu président ñëwee daal dinañ ci waxtaan ak moom.
Ah, war na cee jóg de.
Incha Allah.
War na cee jóg de moom président.
Dinañ ci wax ak moom.
Ndax loolu waru koo seetaan.
Incha
Baykati réew mi ñoo yor consommé local bi.
Maa la wax loolu.
Waaw, kon nanu taxawu gees sunu. Loolu daa jaadu.
Président dina ko dégg, mu Diagne Fada dina ko dégg.
Ah, Diagne Fada war na cee jóg de, ndax mooy borom Sonacos, yor gerte gi.
Waaw, incha Allah rabbi dinañ
Kon war na tamit moom di ci di bay waaram bu baax a baax ci gerte gi, ndax am na solo.
Daaw dëgg it.
Waaw.
Ayca.
Réew mi dafa metti.
Correspondant peut-être pour le moment votre après ultérieurement.
Réew mi daa metti. Waay yow.
Ayca, coupé naa la.
Waay yow.
Ayca.